Dal leen ak jàmm. Li nit ñi doon laam-laame, doon ko wax boobe ba léegi, doon xaar kaddu yi kii di président Macky Sall. Moom nag, ginnaaw discours bi mu def nag, daal di nay wax que ne nag élection yi nga xam ne moo di ñëw, moomu président Macky Sall du si bokk, donte nag constitution bi may na ko pour mu bokk si, waaye moom mi di président Macky Sall wax na ne du si bokk ndax jàmmi réew mi képp moo ko tax a jóg. Ginnaaw avant sax muy def discours boobee nag, kii di Youssou Ndour sax moom génnoon na di wax que ne nag jour importance, maanaam naan jour tey bi daal jour bu ama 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 am solo la. Waaye nag am solo gi nag daanaka léegi leer na, ndax kii di président Macky Sall moom daal dinay leeral que ne nag moom du bokk si élection yi nga xam ne moo di ñëw. Ñuy xaar nag ba xam kii di président Ousmane Sonko moom dafay bokk am déet. Lu ñu mel nag la gars yi di xaar, comme nee na moom du bokk, na bàyyi kii di président Ousmane Sonko mu bokk. Su ko defee élection yi am si jàmm ak salaam, ki nga xam ne nag moo gagné ñu jox ko mu jël réew mu Sénégal, daal di doxal, continuer travail bi nga xam ne nag moom président Macky Sall doon na ko def. Ñoo ngi xaar nag si kanam ba xam kii di président Ousmane Sonko dina bokk am déet.